Ngi noonu ba tey ñu desandi foofu léegi ci diwaanu Thiès. Dakkal bi nga xam ne dakkal nañ ko bépp loo xam ne rek na ci soble ak pomme de terre ñu koy jëlee bitim réew di ko dugal fii ci Sénégal la. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy producteur yi nga xam ne ñoo yeewoo foofu léegi ci diwaanu Thiès nag, dañoo ànd ci boobule ndogal te rek bëgg a def seen kéem lay kàttan ba nga xam ne fépp foo xam ne rek askan ba ña nga fa yeewoo, nañ fexe ba soble bi ak mbay mi nga xam ne fii lañ bay suñu biir xew ñu mën caa daal di jotee ci anam yu mu gën a yombee ak ni mu gën a gaawee. Ki nga xam ne nag moom mooy wax seen kàddu di Ali Ndiaye, nekk foofu di l'interprofession bu oignon, ñu teewlu ko.
Pomme de terre wala oignon bi, d'abord dañuy njëkk a organiser benn tournée ci ndigalu ARM, l'agence de régulation des marchés. L'ensemble ñi nga xam ne tey dañuy concerné ci côté boobu, ñu ànd def benn tournée ci mois de décembre bi, dem Fuuta, xool ci étape bi nga xam ne ci la soble local bi toll, nan la ñuy bind ak lan la ñuy xool pour maanaam ci yan mbir la ñu sukkandiku mën a jël ay décision pour tëj importation bi. Ah, Yàlla mi dara teewul nag, alhamdulilah, bi ñu xamante ne gis nañ production bi fi mu toll, étape bi yi nga xam ne am nañ 2 mois yi ay 3 mois presque yi nga xam dañuy def semi direct, nga xam ne fii ak un mois ñoom danañ mën a dugg ci marché bi, muy yenati personne boole ko ak les petits producteurs. Bu ñu ko xaymaa nag l'ensemble, dañuy gis ni kat fii ak fin novembre, astafurlah, fii ak fin février dañuy mën a am au moins benn production boo xam seen local la, dana mën a dugg si ci marché bi. Ci loolu nag, bi ñu ñëwee, bi ñu defee tournée bi, ci la ARM jël ay ndogal ci ndigalu kilifaam, ñu daal di convoquer benn réunion le 13 janvier bii à Dakar pour jéem a xool nan la ñuy def, nañuy concerté woo. Concertation bi moo ngi sukkandikoon ci lan ak lan moo nekk en cours pour xam seen ni war nañ jógee bitim réew ñëw Sénégal ci pomme de terre wala ci soble, lan ak lan moom moo fi nekk stockage yoo xam seen tey jii stocké nañ ko actuellement, yoo xam seen dédouané nañ ko ba dugg, lan moo nekk tamit ci port bi. Bi ñu xaymaa lépp nag, gis nañ ni mën nañ ci tenir fii ak fin février. Kon nag fii ak fin février te mi février gars yi danañ dugal produit local bi. Ci lañ sukkandiku nag, ARM jël ay ndogal jaari ni kat kon dina bind def rapport am ba wan kilifaam ci ni ko fii mu nekkat wax dëgg Yàlla mën nañu arrêté importation bi. Ci importation bi nag, foofu nag dañ ciy jaajëfal bu baax ARM, ndax la fois passée bi ñu réunion ci pomme de terre ci décembre bi, mu jël ay ndogal daal di ni fii ak le 31 décembre képp ku andiwul sa pomme de terre dañuy tëj frontière bi. Bañ gisoon sax yenn prix yi ci pomme de terre importé bi xawoon na cher, mais loolu man jàpp ma ne lu garaaw la, parce que am na ñu ma ci doon gis ñu def ay sorties ci ni prix bi dafa métti lool, te prix boobu métti mënul ñàkk, parce que dañuy Wolof Njaay dafay faral di wax ni diggante summi ko ak sol yére, maanaam def yaramu neen moom, il fallait que mu am fi, mënul ñàkk. Man loolu laa ko jàppe, ndax moment bi ñuy wax arrêté nañ ko ak moment bi muy jeex, force bii dugg si xaw a seer tuuti, mais dans 2 jours, 3 jours, prix bi dafa wàccaat. Actuellement nii presque pomme de terre matatul sax 10 000 francs prix en gros bi. Ci loolu tamit ci la sukkandiku tamit daal di ne soble bi kat ñoo ngi ko arrêté woon daaw le 25 janvier 2025, mais ren dañuy reculer pour à 10 jours, pour am bénéfice 10 jours. Ren ña ngi arrêté le 15 janvier. Kon am nañ 10 jours yoo xam se ne dañ ko boole ci consommation locale bi nga xam se ne ci lañ jublu en 2025 2026 campagne boobu. Deuxième point bi mooy tey jii ARM googu tamit mobilisé wu na 1 milliard yoo xam ne tey jii nii pour fonds de commercialisation la, ndax dañ daan wax ni kat baykat yi dañuy wax ne commerçant yi ñoo jënd pour stocker, commerçant yi ñoom mënuñu jënd produit wala ñenn ci ñoom di ko stocker di denc. Il fallait kon état jéem a xool ban solution la def. Ci loolu nag ci la directeur général ARM ba Moussa Babacar Sembène def ay pexeem, lëkkaloo ci ak ay kilifaam ba ñu accordé ko financement de 2 1 milliard boobu, te fas nañu yéene pour mu dem 5 milliards, ndax loolu buñ ko defee danañu dimbali carotte dana ci mën a bénéficier wu, soble man ci bénéficier wu, pomme de terre man ci bénéficier wu. Léegi nga xamante ne tey ji moom moo nekk ci loxo baykat yi, mënoon dem ba ay mois de avril wala mai mu ñëw ci marché bi pëccëxoo ba mën a inondé marché bi. Loolu la ñuy récupérer, andi ko denc ko ci chambre froide yi, ndax boo xoolee tey jii nii chambre froide 20 000 tonnes bi ñuy war a réceptionné ci année bii, 105 000 tonnes bi nga xam se ne Soami Agri amoon na ko ak yeneen yi nga xam se ne tey jii feeñagul, parce que boo ko xaymaa lépp da lay jox 125 000 tonnes, 125 000 tonnes pomme de terre, te ñu ngi xaar ñun 245 000 tonnes pomme de terre ci production. Il paraît kon 125 yi am na fu ñu ko mën a teg pour néggandiku. Léegi su boobaa ñun danañ mën a jaay fii te du inondé. Deuxième bi danañ mën a tamit exporter.
8 waxtu tegal na 20 simili ak 6 pàcc.